Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi dafa dugg Touba, def fa 2 heures de temps, woo ma téléphone ne ma mënuma fee yàgg ndax faaw ma ñëw wax la li ma bëgg a wax, soog a dellusiwaat ci dëkk bu sell bii di Touba. Nee na ma Sénégal kenn du ko séddoo, Sénégal kenn du ko pàccoo. Daf ci am politiciens yoo xamante ni yàq dëkk bi moo leen tax a jóg. Dinaa ko laaj ñooñee ñan la. Mbokk yi, mbirum Ousmane Sonko ak mbirum président Macky Sall danañ ci dugg andi ci ay leeral. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi jamono ji. Jeunes yi décédé bëri na, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy acteur film yi. Danañ ci waxtaan andi ci ay leeral. Mais laata loolu, sëñ Cheikhouna, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Wakkun liya dahra wakkun maahi wakkun lii saayiqan fawxa maraamiya bikun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñu seetaan ci site bu mag bii di MPROD TV, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, gën ngaa rafet nuyoo. Alaaji dégg danga waroon wax ne sëñ bi dem na ca góor ga ba ñëwaat.
Ana góor ga?
Kay dem na ca góor ga ba ñëwaat ngay wax. Heure bu ma laalee bawar rek, xamal ne ca moom laa demoon ñëwaat.
Waaye jaar nga ci dëkk bu sell bi di Touba.
Jaar siyaare sama turandoo, ñaan doog a ñëwaat. Noo ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, te nu bàyyi bu ma génnee diggante bu gàtt ñu bëgg a ñu bëgg ñu maam ñu bëgg a nekk li leen neex. Moo tax ma daw ñëwaat. Dégg tey danaa la leeral loolu garaaw. Nan avancé ba ci kanam.
Ñu dox ba ca kanam, mais da nga wax ba tudd sa góor gi nga xamante ni Yàlla boole na leen. Sëñ Cheikhouna, Sénégalais yi nangu nañ ne da nga mën a ñaan. Sëñ Cheikhouna, Sénégalais yi nangu nañ ne da nga mën a seet. Sëñ Cheikhouna, Sénégalais yi xam nañ ne mbirum taal nit ci alal Yàlla daf la cee may. Tey bëri na nit ñoo xamante ni ñàkk bokkoon na ci li yàqoon seen àdduna ba seeni mbokk di leen daw. Keroog bi la Yàlla boole ak ñoom, nga jox leen njafaan gi, sangat leen, tey tijjiku nañ ba àdduna bépp dégg leen. Waaye su ma la masaan laaj ci faj, da nga naan fajoo. Su ma la masaan laaj ci ndoxum siti, da nga naan moo doo ko def. Tey Yàlla wane la ak góor goo xamante ni matière garab, damay wax naan tund Bawal ak li ko wër, xam-xam bi ko ci Yàlla may mayu ko ci kenn. Tey est-ce que mën nañu ñëw ci matière garab yooyu, soog a dikk nag ci sa manin li nga xamante ni moom la la Yàlla may muy wàllum faj aajo?
Alaaji dégg, dama laa wax sama émission bi mujj ne la garab mag.
Garab mag.
Wolof Njaay nee na lu waay man lu ne rek du metti. Dégg, garab mag.
Garab mag.
Sama góor gu sell gu tedd gu baax googu, maa ngi koy ñaanal fan nu gudd lool gu ànd ak gu wér. Di ñaan Yàlla gën nu ko fee bàyyil, ndax bëgg naa balaa dem, bëgg naa balaa yàgg dara, mboolem ku feebaroon ci àddina bi, am feebar bu la jaaxal, ma yóbbu la ca moom, wala nga ñëw ma jox la garabam bi nga ma faj la ba nga wér, nga mën a dox say soxla. Siyaare dina màkke ñaari yoon nag, nee naa ko maa la nar a yóbbu muy ñetteel bi. Am na ku ma fa yóbbu fan yii, moom yëg na loo xamante ne nee na ma sëñ bi lii moom bu dëkkut oto dana dem bee màkk dana dem.
Góor gi Issa Badiane.
Yaa ngi may dégg? Dégg ñi man nañ na man nañ, ñi mënut nañ na mënut. Garab yaa ngi. Dama daan jaabante seg lëndi, seg lëndi laa daan jaabante seg lëndi. Ma yeb lu tolloog cinq personnes ñu yëg ci oto bi, ma yóbbul ca góor gi Isaa. Góor gi Isaa Badiane faj bañ wér, ñu indiwaat. Seg lëndi ma def loolu, seg lëndi ma def loolu. Mujj gi mu ne ma day sëñ Njaay, mu ne ma ñëw bi ak yoon mi dafa métti, bàyyil ma liggéey sungu fi ba muy yembo, jox la nga yóbbu Dakar Njaay, ku ñëw nga faj aajoom. Garab yaa ngi. Dégg?
Waaw.
Góor gi nee na ma képp koo xamante si nii maa ngi koy alerte ci site bi, ku leen di jox luy faj nit, nga laaj leen traitement ba mu naan la un mois, garab ga leen jox gat baaxu ci.
Ah, sëñ bi nga ne.
Alaaji Medun.
Waaw.
Ku leen ne dama leen di faj laa ne, tuddal leen garab wax ba àggal. Góor gi mu ne bu traitement bi yeggee naan la un mois, 3 mois, bàyyi fa garab ga, garab ga baaxul.
Kon lu baax.
Xam nga lu baax.
Waaw.
Garab dëgg buñ la ko joxee, sunguf sa mars garaaw mel na mu war a mel. Boo ko xëyee naan suba, Gont naanaat ko, xëyaat naan, gont naanaat, 4 fan, 5 fan war ngaa mën a wér bu dee baax na. Bu baaxul nag dana jël 3 mois, un mois. Dégg?
Waaw.
Est-ce que xam nga lu tax góor gi man gaa yi ci garab? Gaa yi dinañ romb garab rek xas jël. Nee na ma garab gu ne ak jat ba koy jënd. Moo tax damay téye garab di ko jat, di ko jat ba garab gi nangul ma, ma def ca la ma ca bëgg a def, jox nit ne ko naanal, bu ko naanee la mu bëgg mu am ko.
Garab day am njëg kon.
Garab goo gis dafa am njëg. Moom garab yëpp la mën a jat. Li ñuy tuddee ndoxum siti.
Jàngoro bu garaaw la.
Li ñuy tuddee ndoxum siti. Nga xamante si nii lambaa ji na jamono ji. Woo nañ ma guddi, woo nañ ma bëccëg, woo nañ ma suba, woo nañ ma ngoon, kalaame ma ko. Ma ne leen du sama domaine. Waaye bi ma Yàlla dimbalee boole ma ak sama góor gu tedd googu, mu efficace ca man ca loolu, ma yóbbu ci lu tollook 50 personnes mu faj leen. La liggéey garab go jox ma ne ma yóbbul ñaari sachet nit doxu yitteem.
Ndoxum siti mi.
Te dégg ndoxum siti c'est très dangereux li muy def nit. Maanaam jëmmi teen ak yow yaram mu normal nga dul amati yow. Yaram muy xasan di xam, tànk yu weex tàll di tooy.
Oh. C'est
Ku mu yitteel nga xam ne mi ngi ci yow ndoxum siti moom may wax, soo ñëwee ñaari sachet yii laa am ndigalul jox la ko.
Nga tàggali ko.
Nga tàggali ko moom.
Bu weex bi lan la?
Xam nga li ñuy tuddee hémorroïde.
Sëñ bi, yaa ngi wax lu danger loo xamante ni mbokk la ak ndoxum siti. Ñoom Mbokk lañ.
Ma ne. Ministre yi ngay seen, hémorroïde yi la ngeen di bëgg a rey.
Ah, état bi.
Tailleur yi ngay seen, hémorroïde yi la ngeen di bëgg a rey. Safoor yi, hémorroïde yi nga leen di bëgg a rey.
Noppalukat yi nag.
Xam nga bi feeñ, nee na ma góor gi nee na hémorroïde bu feeñ nga di ko làmb di ko daj dara metti, waaye nee na boobu tane na. Waaye nee na bi gën a bon ci àddina mooy bi nëbbu.
La ilaaha illallaah.
Ma ne ko bi nëbbu léegi man luy solution? Mu ne ma bi nëbbu bu demee ba yàgg ceew en 100% te dindiwoo ko, bu la daanelee yaay raw jigéen ju indisposé.
Da ngay sañe rek.
Billaahi wal kitaab bi. Ma ne ko nag indi naa fi koo xam ne nii daawut toog, fu mu toog day darngu, wenn xottu saaj bi lay toogee wala mu tëdd wala mu taxaw. Ñëw naa nga ne nga jox ko garab gi mu naan fi mu toog dem duus, mu xëyaat nga joxaat ko garab gi mu naan dem duus, 5 fan affaire ba dem. Léegi dimbali ma ca. Mu ne ma sungu sànk yi.
Mooy bu weex bi.
Muy hémorroïde bi feeñ ak bi nëbbu. Bi feeñ, boo jëlee ñaari sachet yi def ko ni ma la ko waxee, ni ma ko góor gi waxee ma waxee la ko, yow it ni ma la ko waxee nga defe ko noonu. Ah, nee na picc bi day dagg.
Ah.
Picc bi ci boppam day dagg, picc bi feeñ day dagg.
Ci digg bi.
Waaw, di day dagg moom, mooy bi feeñ moom booy naan lii ñaari sachet yi suba ak ngoon, nee na picc bi day dagg. Bi ci biir nag moom nga xam ne mooy daj dëpp gi.
Mbaa am na ci lu doy.
Waaw, parce que loolu tamit jar naa leerlu. Parce que li ngay wax nii tamit bu fekkee amoo ci lu doy dana xaw a doy waar de, parce que ñi feebar dafa bëri.
Alaaji Medu, nurootuma nit nag, daw naa ba sonn.
Déet, foog nga am ci lu doy.
Waaw, dëgg la.
Waaw, nurootuma nit, daw naa ba sonn.
Boo ci andee lu tuuti tamit amatul benn sens parce que ñi feebar dañoo bëri.
Waa xam ne ma ne daw naa ba sonn. Daw naa ba sonn. Tey bi nga may ñëwee saak bi ma indaale gis nga ko. Yaa ngi dégg, mi ngi nii. Lii laa génne ci wala si wan leen ko. Mi ngi nii. Daw naa ba sonn, heure bu jeexee ma dem tibb indi.
Mais li doyul tamit, sëñ bi.
Waaw, non,
Su garab yu baax yi da ngeen cee war a andi lu bëri.
Ma ne lii mi ngi ci walis wi.
Ñi feebar dafa bëri.
Ma ne.
Hémorroïde jërta xeeb, jàngoro la.
Giñ ñaa ci Yàlla sama borom, mboolem ko hémorroïde dal, bi feeñ ak bi nëbb laa wax. Reetaanal, naanal ndox mu sedd, kontaanal, feccal, defal loola neex te xam ne saafarawu na laa ne. Man du ma dugg ci détail, du ma def yu ñàkk fayda laa ne. Bu ma ko yóbbuloon ñeena muy kayaam muy kayaam kayaam yi faju leen, du ma fa yóbbu nit.
Góor ga ngay bloqué ci boppam.
Dama koy boole ko, du ma fa demat. Boo waxee ma ne ko yow mag ma doo magom dara laa koy wax, waaye du ma fa yóbbu ay nit 5 fan mu faj leen jooni jooni ma gis leen mu jox may garab ma ci hésité mukk. Ku ñëw faju muy hémorroïde bi feeñ ak bi nëbbu.
Ayca, numéro téléphone Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi 78 509.
Bi ñuy tuddee prostate.
Prostate, waaw.
La ilaha illallah. Jox na ma ci sunguf soo xamante si nii kaas suba kaas ngoon nga tàggoog moom. Xam nga dama daa wax góorug baawal, góorug baawal, góorug baawal, nit ñi defe ne kattan képp laa ci am. Déedéet, aw ma ci kattan képp. Góorug baawal googu ki ma joxoon sunguf soosu moo ma joxaat yeneen yi. Sungufu kattan bi nag moom fii may wax ak yow, li ma ciy jot ci ay cadeau dafa yéeme.
Mooy néew kattan.
Li ma ci jot ci cadeau laa ne dafa yéeme, ndax sunguf si tàngoor bi muy def ci yow, boo ko laalee mbàcc mi ngay mën a def yëmut ak lenn.
Da ngay bàcc ba bëgg.
Billaahi wal kitaabi, da nga li nga bëgg a def da nga ko def ba doyal.
Est-ce que ku am ñeenti yoon jëkkër tas, bàcc ko ba mu yëg ko yomb na?
Waaw, lii loolu góor Yàlla yii, am na ci góor Yàlla yoo xam ne doon teye jigéen mukk, góor jigéen gën ne ci jàmm de. Maa la wax lii, góoru bawal kenn du ko naan tiim jigéen, jigéen ngeen ni ci jàmm amut.
Du la laay fal kon.
Mukk ci àddina, maa la ko wax.
Tey nga ne jigéen ñi ku sëy ak ñoom te kontaanuñ dañuy live.
Billaahi wal kitaabi laax, góorug bawal góor du ko naan jël ko tiim jigéen, jigéen jay mer, amut ci àddina. Xol ba dana sedd guy, da nga bég mu bég.
509 78 90 mooy numéro sëñ Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi, 77 509 78 90 wala nga woote ci 681 bi. Sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy li la Yàlla jagleel muy sa moomeel bopp nga xam.
Ci wàllum ulcère, dugal ci garab yi.
Waa ulcère, ulcère tamit jàngoro.
Ci ulcère, ndax feebar yi dafa bëri te gaa yi ñu ngi leen di bëgg a sànq ci reen ak sunguf ak détails yi, te li leen jox gat baaxu ci. Barki démb am na ku ma woo, mu ne ma meroon xam nga waa ji biteel yi mu ko jox traitement bi lan la? 6 mois.
6 mois.
Ma ne ko kii da nga ko waroon indi ba ci kër gi tànt parkaat ko. Tàntal ma ko parkaat, gone yi duma ko ma seetaan. 6 mois.
Doo dóor, da ngay seetaan rek.
6 mois. Traitement bi 6 mois. Ku la koy jox mbëkk ko.
Kii waru ko fekkee.
Sunguf bu mu normalee yu jat ko mel ni mu war a mel, boo ko naanee 7 fan mu abal la wala 10 fan. Feebar bu mu fekk ci yow dindi ko, maa wax ak yow. Billaahi wal kitaab bi, jabet rek, jabet yóbbu naa fa lu toll juróomi paa. Jabet moom da ngay dem. Ah, nee na ma jabet moom day ñëw, ku jabet moom day dem. Waaw, day jabet dem mu xool ba noppi donc maa jox ne ma am. Lépp lay dindi. Waaw, waaye li ñuy tuddi ndoxum siti, ballonnement, jàngoroy Kajoor, hémorroïde bi feeñ, hémorroïde bi nëbb, ku mu daloon nga sonn ca lool, gaa yi lekk sa xaalis bépp, boo ñëwee góor gi Issa Badiane faj la ba nga wér, te garab yaa ngi ci kër gi. Ñëw na, ku ñëw faju.
Sëñ bi, fi ñuy waxtaanee nii rek ci la café gi dikk, te café day mandargay murit, café day loo xamante ni sëñ Touba moo ko digle woon. Sëñ Cheikhouna, gis naa kër gi saa soo fa duggee rek da nga fekk café gi tege. Sa relation ak yoonu murit?
Waa, xam nga man moom sëñ Touba la ñu ma tuddee. Ma di murit, ñëpp xamee ko ci man. Bu ma nuyoo wala bu ma waxee bàggal, ñëpp xam ne ma murit la. Fii moom suba café, bëccëg café, guddi café. Waajal màggal gi.
Kese.
Képp.
Màggal gi jub si na. Sëñ Cheikhouna, tey li nga xamante ni mooy jaaro, Yàlla lim la ci may Sénégal yëpp xam nañ ko, mais nañ ci duggaat ànd ci ay leeral, parce que ba tey tamit raj-rajloo gi ma bëgg nit ñi di ko def ci sa jaaro bi gisaguma ko, te bu ñu xamoon njariñ li ci jaaro bi danañu raj-rajloo fii, roñ-roñu dem, roñ-roñu ñëw, ndax jigéen du yor jikkoy xorondom.
Waa, xam nga yow da nga am ndimbal, ndax da nga indi ay nit ma jox leen jaaro bi seen aajo faju. Dugg nga ci sama domaine nag.
Mooy sa spécialité.
Li ma mënut mënuma ko, mooy li ma tudd lu ñu may jox la ma jox la nga faju nga wér. Waaye lii nga tudd moom ci xam-xam bi fii la ne ci bopp bi, lu ma ci defee nit mu gis ko.
Lii du Issa, sëñ Cheikhouna la.
Ma ne li ma bëgg ngeen xam ko mooy jaaro yu bari na lool, waaye giñ ñaa ci Yàlla ku ci bay wut jaaro bu la jox nga takk ko, loo yoroon danga ko ñàkk.
Jaaro defalal Medoune café.
Dafa doon loo xamante si nii nit mën na koo tudd ci làmmiñam te man ngi jafe. Alaaji Medoune, ku ci bayiwul jaaro bu la jox nga takk ko laa ne loo yoroon danga ko ñàkk. Gis naa ci ñu defar li jaaro boo xam ne bi mu ko takkee laax, billaahi wal kitaabi, oto ba takk la def ba jeex takk oto bi mu yoroon.
Laa ilaaha illallah.
Nanu mayu jaaro yi ñu leen jox, nan ko mayu.
Jaaro daa am borom.
Jaaro dafa am borom. Ku ci bëgg si jaaro bu yër péng, jaaro bu jaar ci yoon, jaaro bu mel ni nga bëgg, nanu woo sëñ Cheikhouna borom jaaro bi mu lijjantil leen ko. Man la Yàlla dimbale may ma boobu méthode ma téye ko. Ku ko ci bëggati nag moo woo. Ku ci dem ci keneen nag mu jox la jaaro bala nga yoroon nga ñàkk ko, nanga ci génn borom jaaro bi nag, bu ma ci kenn tudd. Ku ñëw nag ma jox la lu fàcc aajo saaxiran wa baatinan. Fayrus gars yi mënuñu ko, dañ koy tudd rek. Per bi rek moo yombul. Li ma ciy def ak dayo bi mu ci def ak température bi ni ci biir jaaro bi, ku ko takk sa mbir baax. Da nga am xaalis ci saahir, da nga am xaalis ci baatin. Ñàkk dana la dëddu, da nga nangoon ndijoor ak càmmoñ ba defee ne jinne lay jox.
Sëñ Cheikhouna, tey su ma ne laa Seet nga ne ma seetuma, damay gis, waaye li ngay def jàpp naa ne moo gën a fort gis, parce que tamit bëri na ñu lay woo. Man bu leen di woo téléphone, dama naan ko na jël ay engagement am te bu mu def main libre téléphone am, parce que lu muy bañ nawleem xam ko di nga ko wax ci seet gi. Seet Yàlla daf la cee may.
Xam nga seet, gone yi doog a jóg ñoo ci toll. Wax naa la ko ba tàyyi te nga bàyyi maa laaj baat boobu. Seet boo ñëwatut ci kër laajal ñeneen. Nee na ma sëñ Cheikhouna gisaane kat bi, gis kat bi ki mën a gis. Yaa ngi dégg? Bëri naa gars yi ku ne naan dama lay gis ba gis la xaalis, wax la li nga yor ci xaalis, wax la gis la ba wax la li nga sa li nga fanaanoo biig, dama lay gis ba wax la li sa biir bi. Am na ci yoo xam ne nag moom day xaw a nuru ndëmb tuuti nag. Gis nit ba gis ko lii ci biiram noonu moom day nuru ndëmb. Yaa ngi dégg? Loolu wax ju neex weesuwul loolu nag. Gis mi ngi tàmbalee ci mbiri nit ki nga yam ca képp, waaye nag bul xuusee.
Waaw, dëgg la.
Man li ma war a gis laay gis, li ma warut a gis ma ne la lii du ma ko gis. Même boo ko bëggee gis dama naan du ma ko gis. Te nga dugg ci wàllum këyit.
Waa kayit tamit jàngoro la.
Ah, résultat baa ngi ñëw ci yow waxal.
Kayit.
Ma ne résultat baa ngi ñëw ci yow, ñu ngi lay woo. Nee la borom jaaro bi def na affaire.
Moo tax woo naa la, wax la ko. Bi ma la vocalé barki démb, lu ma la yónnee.
Kayitu journal bi may def ci biteel bi, ku bëgg kayit ku ma ko defal nga am ko.
Green card séjour.
Lu waay man du metti. Kayitu journal yi nga xamante ne man boo ma wooyee di wax wàllum kayit, dama naa la wutal biteelu Evian, wutal réew mi nga nekk seen kayitu journal nga dugal ci journal ba. Nga woo ma, ma wax la li ma lay wax, ñu déggoo, ma indi la kayit yi fam ne. Lu mu fa yàgg-yàgg ma indi ko. Loo gis dafa am yoon. Xam-xam dañu koy tërbiya, xam-xam dañ koy jàng. Xam-xam dañ koy tërbiya, xam-xam des koy jàng. Li ma njëkk a wax muy góor gi Issa Badiane di faj mu ni faj mii di sunguf yi. Wax naa ko, ku ci bëgg a faju na ma woo, hémorroïde teg ndoxum si teg ballonnement yépp ci yam. Waaye lii ma tudd nag mooy sama spécial. Wàllum këyit ak ya ca aju. Lu mu dëgër dëgër boo ma wooyee ma seere ko mu jeex.
Sëñ Cheikhouna, naan naa café fu ne ci réew mi, waaye café pire boo ko bëggee naan sa kër gi lay ñëw. Ki lay seggal café jàmbaar la, ndax café gi day saf jar.
Yor naa xam nga café gi, xam nga bëgguma di décortiquer ndax café Touba li ci loolu daa bëri. Bëri na ñoo xam ne bu ñu ñëwee fii ñu sëf leen yenn sëf yi. Am na café gu ma yor goo xam ne ba ma la ko dama la koy gone gi da koy segg rek jox la, da ngay ñàkk fi nga toog. Billaay wal kitaab bi. Fii daa saf sàpp sëñ Touba.
Xale bi jàmbaar la ci café de.
Dafa saf sàpp sëñ Touba, café suba, café ngoon, café guddi, waajal màggal gi.
Maam Jaara defaral ma café mu naan. Sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy wàllum tijji nit ci wàllum wërsëg. Alal ju gaaw ku ko bëgg.
Alal ju gaaw ju sax dàq, ju doon jooni jooni te du doon lu ñuul kukk. Maa ci teg tànk. Li waral xaw mooy lan? Li ñu tuddee xamu ngóor laa lay jox. Day ànd ak 14 tob bi. Tob bi xam mooy lana? Garab gu sax ci kaw garab ba muy 14 tob bi, ma boole ko jël xàmb bi jox la ne la am yóbbul. Day ànd ak sa tur, sa tur yaay. Ku ma ko jox da nga am xaalis fa far force.
Allahu akbar.
Ku ma ko jox da nga am xaalis, maa la wax lii. Mooy li ñuy tuddee xàmbu ngóor. Suñ ko liggéeyee ba mu yemb, day ànd ak 14 tob bi. Tob bi nag ñi ko xamul mooy garab gu sax ci kaw garab ba muy juróom-ñaari tob bi, nga liggéey ko ba mu yemb, boole ko xàmb bi jox nit. Dana fal nit, dana folli nit, dana may nit xaalis.
Baax na. Lay ndeysaan.
Dégg Wolof Njaay nee na lu waay man du métti. Wasalaam.
Sëñ Cheikhouna, Ousmane Sonko yàgg naa gis nga ci jël engagement, nga ne ma am na yenn sëriñ soo xamante ni bu ñu arrêté wul man dinaa bàyyi sama responsabilité yi ma jëloon ci Sonko. Lu tax nga wax loolu?
Réew làmmiñ tepp leen jàpp. Ba mu mettee kenn jàppaliwu ko. Waaye nag nañ ma may tuuti ba ci kanam. Am na lu may li si xaarlu dugg na. Commencé naa ko, feeñagul. Su ma ko leeralee gars yi danañ maam danañ bay way danañ ñaan bay way na mbuus. Xam naa alaaj jege yow yaa njëkk est-ce que kii sëñ bi la ba ci kanam tuuti.
Looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Sant ñëpp, gërëm ñëpp, tey ñaanal Sénégal yi yëpp jàmm. Bis bu mag bi ñu jub, bis bu sell bi ñu jub, di 18 safar.
La ilaha illallah.
Ay waay. Sëñ Tuubaa dañu woon damay liggéey, su ma dellu see da ngeen añ.
Màggal gi.
Sëñ Tuubaa li mu def ci réew mi.
Il faut que ma summi mbaxana mi. Toog ci kaw, du ma ko def, du ma sol mbaxana. Waaw, ndax bis bii di jub si. Bis yi nii wote Tuubaa yëpp bisi ndigal la.
Waaye bis bi nga xamante si moom la ko baaxee wooteel boppam mooy 18 safar. Mooy màggalu Tuuba. 18 safar ñëw na. Bis boobu duma ko tudd mukk ci toog ci kaw, bu ma ko defee ak ñàkk jom dal ma.
Defal sa déclaration.
Duma ko dugg tudd màggalu Tuuba di toog ci kaw, wala muy tudd turu Sëñ Tuuba bi toog ci kaw, duma ko def mukk. Bis bi ñëw na, na ko ñëpp xamandoo, muy 18 safar.
Bernde ak jàng.
Berne, jàng alxuraan, jàng xasaayit. Waaye berne bi nag moom lu ci waaye mën na ko def. Ma ne bis ba nag maa ngi ko yëgal ñëpp. Ku ma indil popeline nag, ku ma seeti ci màggalu Tuubaa gi sol popeline wala nga sol super 100, giñ naa ci Yàlla duma la nuyu te danaa la génn ca kër ga. Ku sol Lagos koo mën di doon, lu waaye sol lu dul jasneer, boo ma nuyoo du ma la fay.
Lu tax loolu màggal gi toll?
Bis bee woote, bis bee toll noonu, bis bi berne la ak mbégteeg sañse. Man bu màggal gi teroo, bis bu nekk ak jasneer bi may sol, wàccaay baag yëpp, bis bi daa ñëw. Du ma Màggal Tuubaa gi du ma ko tudd di toog ci kaw.
tudd luñ fóot yow. Doo sol luñ fóot.
Ma ne.
Waaw.
Bis bii noonu murid yi ci la ñuy faloo, ñun murid yi ci la ñuy folleekoo. Da Sëñ Saaliw Mbàkke waxoon, ku ci feeñ da nga feeñ ba faw, ku ci nëbb da nga nëbb ba faw. Muy màggalu Tuubaa gi ñëw na, nan ko waajal. Lu waay yor mu ma denc ko ba màggal nga jox ko. La sëñ boobu waxoon nga danaa ko wax, ko yoroon murid bor fay ko ko.
Ah, jot na de.
Ma ne ko yoroon murid bor fay ko ko.
Jot na.
Ku murid yoral bal nanga ko muñal ba yi jàll.
Waaw.
Ndax lii jub su dul ndaw muy màggalu Tuubaa. Bis bii la sëñ Tuubaa woote woon. Bis bii la sëñ Tuubaa joxe woon ndigal ñu woote ko. La joxe woon ndigal wooteel ko jëmmam ji. Ne koo xam ne sama mbég rek, maam sama mbég sa mbég la. Nang ma ci santale Yàlla ci gileem ba ci ginaar. Loolu màggal gi bu jubsee, beneen xar, beneen mbégte laay am.
Bàyyi nga ne boo teggee mbaxane mi da ngay gën a jantal.
Waaw, xam nga li waroon loolu, damaa gën a jantal tay gi nag màggal gi la. Ah, mbégte màggal gi dugg. Waaw, kon nag ñi ngi ñaanal nag suñu xalifa bu sell bii di Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla gën ko fee bàyyi. Yàlla na ko fi Yàlla gën a bàyyi ba lim liggéey, lim am yéene liggéeyal ko sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee. Te nu ànd koog moom nag. Di ñaanal waa kër sëñ Tuubaa yëpp, taalibe yëpp, ñu dem màggali ci jàmm, yóbbaale xéewal yëpp Tuubaa, bàyyi ko fa te ñëwaat Dakar Njaay ci jàmm, te luñ fa ñaan sëñ Tuubaa nangu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Alaaji Medoune, jërë ngeen jëf.
Ay co dégg ngeen Sëñ Seexuna Njaay borom jaaro bi, wax joo am solo ji mu wax, mu nekk wax joo xamante ni njariñ la, nekk wax joo xamante ni ngëneel la. Tey ñu ko doon seq ak moom ci këram gu nga xamante ni fi lay dimbalee jaam ñi. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché, 77 509 78 90. Mbokk yi ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.